أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di àndaat ak yéen ci émission bi ñuy amal, di ko ànd ak téere bi al majmua al mustamila ala ajwibati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fatawi alayhi ridwanillahi bal Xadim. Ñoo ko amale fii ci As-Samadiyya, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad ibnu Sëriñ Chouaïbou, sun boroom guddal aw fanam te wéral ko. Ñuy ñëw nag ci sun ñetteelu jataay. Sëriñ bi di wax ni soo nammee jàng alquraanul karim, na ngay muslu ci sa boroom mu musal la ci seytaane njëkkee jàng. Te booy jàng nga wax ni bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi wax na ni muslu googee ngay muslu yadfaul mafasida, lépp luy ay yàq yàq, muslu googee ngay muslu daf koy yeñ. Bismillahi rahmaani rahim it, wax gi nga koy wax day ñoddi ay njariñ. Nee na moo tax ñuy jiital muslu ci suñ boroom subhaanahu wa taala door seet ak basmala. Sëriñ bi daan wax ni li anna alqur'aana laa yamassuhu illa almutahharuun. Alqur'aan kat, ni mu ko waxee moom alqur'aan, wala ni ko suñ boroom waxee, ñu laab ñi rek ñoo koy laal. Sëriñ bi daal di teqi lan mooy ak laab. Daa wax ni wa tahaaratu, laab nag ñaar la: tahaaratu zahir wa tahaaratul batin, laabug biti ak laabug biir. Mu wax ni nag bu dee laabug biti, alquranul karim kenn du ko laal ci sab loxo lu may danga set wicci ci sobe si ñu gis. Waaye it alquranul karim kenn du ko laal ci ab xol, mooy kenn du ko dégg mukk lu may jaam bi dafa setal ab xolom ci ayibi bakkan yi, ayibi jëmm yi. Nga xam ni kon alquranul karim bala ko xol bee laal, sëriñ bi ni jaam bi day seetal boppam ci ay ayib. Daal di wax wasalaam. Sëriñ bi wax na ni inna al ilma qismaani, al xukmu wal xikmatu. Xam-xam ñaar la. Ba sa jiitu moom mooy li naan al xukmu, mooy luy tegtale ab àtte, wal xikmatu ak luy tegtale njariñ, wax ju gàtt am njariñ. Mu wax ni bu fekkee ne xukmu la, mooy loo xam ne nekk na ci diggante waajib ak manduux ak mubaax ak makruux ak xaraam, mooy li war ak lu nu sopp ak lu dagan ak lu nu sib ak lu araam. Lii mooy xukmu. Kon ak li si aju lépp ci at. Wax na bu fekkee ne xikmatu la, maa yajtamiu fiiha haadihi wa gayruha. Nee na bu fekkee ne xikma la nag, mooy loo xam ni boole na lii mu limoon léegi ci diggante lu war ak lu nu sopp ak lu dagan ak lu nu sib ak lu araam ak leneen lu bokkut ak moom. Moo tax sëriñ bi daal wax ni sun boroom nee na wa may yuutal xikmata faqad wuutiya xayran kasira, faqad wuutiya xayran kasira. Nee na képp koo xam ni jox nañ ko wax ju am njariñ wala lu am njariñ, xam-xam bu am njariñ, jox nañ ko aw yiw wu mag a mag a mag. Sëriñ bi nee na ba sun boroom bindee ruux yi, ruux yépp bi mu leen bindee, daa daal di wax ak ñoom ni leen: alastu bi rabbikum?
Ndax duma seen boroom? Ruu yépp daan ni balaa, ahankay borom bi subhaanahu wa taala, yow yaay boroom bi nga xam ni yow rek yaay yooyu jaamu. Sëriñ bi daal wax ni ba ruux yépp ne balaa mooy ahankay, am na ruux yoo xam ne dana waxoon balaa tawaan ci ak coobarewu, am ruux yoo xam ne dana waxoon balaa karhan ci ak forcé. Sëriñ bi nag daal ni ruux yi nga xam ne waxoon nan balaa ahankay ci ak nangu ci teeyu bakkan, nga xam ne forcé wuñ leen, seeni xol day fees dell ak ngëm Yàlla. Ruux yi nga xam ne dañoo waxoon balaa ci ak forcé, ginnaaw ba nu ko waxee, nee na seenu ngëm daa daal di yàbbeekuwaat, daa daal di deñ ci saase. Moo tax mu indi ni fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Am na si ñoo xam ne ay yéefar lan, am na si ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lan. Sëriñ bi del di wax ni inna naasa qismaani, nit ñi ñaari xaaj lan, ku baax akub kàccoor. Albarru wal faajiru, ku baax akub kàccoor. Mu wax ni ki nga xam ne kat nit ku baax la, soo mënee def la muy def nanga ko def, soo munta def la muy def nanga ko topp ngir mu jox la ci ngëneelam loolee. Sëriñ bi daal wax ne ki nga xam ni mooy safaan ba mooy ab kàccoor, soo ko gisee nanga ko xool seetantal ko bu baax. Soo gisee lenn loo xam ni danga ko nuróoleeg moom ci ay ayib, na nga tuub ci ayib yooyee tuub bu sell. Mu wax ni sun boroom subhaanahu wa taala wax na ni wa fi anfusikum afala tubsiruun. Mu wax ni kat bu fekkee ne xool nga jëmm joojee di ab kàccoor, aw melokaanam gisoo leen loo nuroog moom, na nga daw kàccoor boobee te bul ko jege, nee na soo ko defee da nga mucc. Sëriñ bi it daana wax ni kenn ku nekk am na ab xol, amu làmmiñ. Leneen li ci des nag ci cër yi dañ koy mën a tuddee ab daluwaay akub dund, ab dëkkuwaay akub dund. Mu wax ni dëkkuwaayub xol moom mooy at tawxiid. Ab dundam bi muy dunde moom xol mooy niyatul xayri, di yéene aw yiw, ànd ak xalaat yoo xam ni yu nu gërëm la. Moo wax ne dëkkuwaayu làmmiñ it moom mooy azikru, di tudd Yàlla. Ab dundam mooy foo toll di wax aw yiw. Yeneen cër yi ci des seen dëkkuwaay mooy alwaajibu, di def la lu war lanu waral ci yow, wal manduub ak lanu sopp. Seenu dund it moom mooy nee na al mubaax, di def lanu daganal. Sëriñ bi daal wax ni waxtu wu la ak lottu gaaree ci nga war a def loo xam ni defoo ko, di bëgg a def dara loo xam ni lu war la ci nga def ko te mënoo koo def, wala ngay daw loo xam ni dañu koo sib ci loo xam borom bi subhaanahu wa taala da ko aaye. Nee na fastain alayhima bi tawbati nasuuxi, na nga dimbali ko ci ñoom ñaar ñooñee ci tub gu sell, ndax bàkkaar day gàllankoor nit ki ba du mën a jëf lu baax, du mën a daw ab safaan.
Sëriñ bi daana wax ni ab xol su bàyyee xalaat ci der yu yàqu yi, bàyyi googee mu ko bàyyi dana ko ñod di jëmale ko ci neexiti xalaat ci tawxiid, ci wéetal boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne fu mu toll kon boroomam rek lay xalaat, waaye nag ci kaw sabab bi, sababu mu bàyyee xalaat ci der yi jullit ñi, rawatina der yi nga xam ni danoo yàqu. Mu wax ni làmmiñ su wooree ci ay caaxaan, maanaam bu bàyyee tudd ay caaxaan, bàyyi googee mu ko bàyyi dana ko ñoddi jëmale ko ci neexitu tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Wa xaw lil xayri, ak waxi yiw, dana ko ñoddi jëme ko ci neexiti wax yiw, ak it neexiti def lanu digle, di digle it, maanaam ak neexiti di digle aw yiw, ak neexiti di tere lu nu sib, moom làmmiñ woowu. Kon làmmiñ waxtu wu noppee di tudd ay caaxaan, noppe googee ma noppi, sëriñ bi ni moo koy ñot di jëmale ko ci neexiti tudd Yàlla, ak neexiti wax yiw, di wax aw yiw, ak neexiti di digle lu baax, di tere safaan ba. Mu dellu wax ni kat cër yi su bàyyee jublu ak neen ak ku sàggante ci yu dagan yi, nga xam ne cër yi moom bu wàññee wala bu bàyyee xuus ak di jublu ci ay càggante ci yu dagan yi, sëriñ bi nee na bàyyi googee mu koy bàyyi moo koy ñod di jëmale ko ci neexiti def lu war, def lu nu sopp. Daan ni wal aksu bil aksi, safaan ba nag moom mooy safaanub lii mu wax. Sëriñ bi daana wax ni jëw ak fen ñaar yu yàq lan, ñaar yu yàq lan. Ñaar yooyee day tere nit ki ci jàng Alxuraan ak zikkar. Jëw moomee ak fen moomee day tax nit ki du mën a jàng Alxuraanul karim, du mën a zikkar. Mu wax ne kat lu araam moo rawati, ndax lu araam moom day tënk jaam bi ba du mën a jaamooti Yàlla. Wal xalaalu nag, lu dagan, di jëfandikoo lu dagan, nee na ci lu dul yéene ci aw yiw, nga xam ne da ngay def rek te doo ko yéene, doonte la ngay jëfandikoo lu dagan la. Sëriñ bi nee na loolu daf lay tere nga mën a am cafkak neexeeti jaamu Yàlla. Allahu akbar. Mu indi aaya bi ni innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim. Sëriñ bi daana wax ni képp koo xam ni xam na ni Yàlla mu nga ak moom fépp, mu wàññeeku di topp ndigal Yàlla yi, sun boroom dana ko indil ay teraangaam. Mu dellu wax ni képp koo xam ni xam na ni Yàlla mu nga ak moom ci fépp, ci lépp, di wattandiku ay tereem, sun boroom dana ko indil ak musalam. Mu wax ni Yàlla mu ngi yéen ci fépp, ci lépp, dee leen ànd ak moom ci lépp, bil amri, ci ndigal Yàlla yi, di wattandiku ay tereem. Sëriñ bi indi ay bayit yu am solo ci diggante ab muriit mooy ku nam ma jëm ci Yàlla, akum marit mooy ku féeteerlu. Mu wax ni wasful muriidi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Melokaanu ab murit moom mooy bàyyi ak nammeelam, Ngir jëmmi sun boroom ma nga xam ne moom mooy def la mu namm. Am murit mooy du namm dara bàyyi ak nammeelam ci lu dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu firi ko ni kat képp koo xam ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu, képp koo xam ni bëggul dara lu may boroomam, dana àgg te aw yiwam kat def na ko méngale ak moom. Mu indi la ci aw yoon ni fasluk na ngay sóobu kon ci loxol aji tarbiya kuy aji laabire. Nee na kat loolu bu amee dana ko wommat jëmale ko ca kooke, dana ko wommat jëmale ko ci boroomam mi nga xamante si ni moom lay namm jëm. Mu wax ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Sëriñ bi ne képp koo xam ni wékku na ci aji dem dana dem, waaye nag képp koo xam ni wékku na ci koo xam ni demut nee na du dem. Daal di wax ni képp koo xam ni aji tarbiyaam digal na ko, ki koy àggale fa boroom subhaanahu wa taala digal na ko, fam tasilil amra tasil li rabbi, na topp ndigal loolee, su toppee ndigal loole dana àgg fa boroom subhaanahu wa taala. Waaye nag képp koo xam ni aji tarbiyaam, aji ki nga xam ne moo koy àggale sa boroom subhaanahu wa taala di ab sëriñam, aaye na ko, nee na waxtu wum la teree dara bul jeng mukk jëm sa, bul sàggan mukk ci ngërëmam. Mu wax ni kat ki nga xam ne mooy sab sëriñ bii di la tarbiya di la àggale du bëgg mukk ci yow lu may nga àgg sa sun borom subhaanahu wa taala, du bëgg ci yow dara lu may nga mucc ci marit mooy seytaane. Sëriñ bi ne kat képp koo xam ne mu ngi lay tegtal leneen lu dul Yàlla, fa firra minhu, na nga daw, ndax kat kookee daf lay sànk. Mu wax ni it képp koo xam ni mu ngi lay tegtal Yàlla, kooku moom mooy dëggi-dëggi aji tegtal. Képp ku lay tegtal Yàlla, sëriñ bi nee na soo wuutee kookee, nee na nga xam ni kat dangaa daw jëm ci seytaane. Moo tax mu ne fa kun muminan wa musliman wa muxsina in rumta sayran lil ilahi taxassuna. Na nga nekk koo xam ni ku gëm Yàlla nga, na nga nekk ab jullit, na nga nekk aji rafetal jëf yi. Bu fekkee danga namma dox jëm ci Yàlla ci rafetal. Booy dox jëm ci Yàlla, sëriñ bi nee na bul bàyyi mukk pas-pasi sunna ya. Booy dox jëm ci Yàlla, sëriñ bi nee na ngay taqoo ak jaamu Yàlla. Booy dox jëm ci Yàlla, sëriñ bi nee na na ngay taqoo ak jaamu Yàlla yi nu gërëm yi. Sëriñ bi nee na booy dox jëm ci Yàlla bul geestu mukk lu dul, bul geestu mukk lu dul koo xam ni ab jaamukatu Yàlla la ak jëfkat mukk. Nee na kat loolu soo ko defee dana la da nga mucc, musal sa tawxiid ci ak yéefar, ci ak saay-saay. Nee na kat lii mooy aw yoon. Sëñ bi daal di wax ni kon képp koo xam ni day woote jëm ci borom bi subhaanahu wa taala su lu dul yoon wi mu war a jaar jëm ci boromam, nee na loolee def ko nangu. Kon lii ndénkaan loo xam ni lu am solo la ci ab murit. Mu dellu waxaat, sëñ bi dellu waxaat ci yeneen bayit ni Képp koo xam ni wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara. Képp koo xam ni namm naa jigéen boroomam subhaanahu wa taala, bëgg naa jige boroomam subhaanahu wa taala, na sàkku ab sëriñ bu mat sëriñ te muy jàng alquraanul karim. Mu wax ni kat topp ndigalul ab sëriñ bu mat sëriñ, xam Yàlla te xàmmee, day ñoddi murit bi jëmale ko ci maarifa. Daa di wax ni jàng alquraanul karim day jàng, day jariñ aji jàngam, tey yëkkati aji jàngam jëmale ko aljana. Wax ni kat xam-xamu maarifa, xam Yàlla, am koom la moo xam ni day des ba faaw ànd ak boroomam, te it day des, nit ki day des ak boroomam. Mu wax ni dee leen sax ci topp ndigali Yàlla yi, ci toppe ko ci sëriñ boo xam ni bu àggale tey àggale tey tërbiya. Kon lii ay ndénkaan la yoo xam ni yu am solo la ci bépp taalibe mu mën koo bàyyi xel, xam ni aw yoon la woo xam ni wu def direct fa sun borom subhaanahu wa taala la. Yàlla na sun borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.